Bu ko defee ma ngay wéy, nee na ko walaatu xaalitan. Waaw, 11 waxtu jot na, incha Allah jot na 0 minute 11 heures zéro. Kon sëñ Ablaye Samb mi ne ci cabine technique bi, ku ñëw dana la ubbil. Ba léegi tuddaguma numéro bi, dama ko fàtte woon. 88 628 13 37 mooy serveur vocal bi nga xam ne moo lay dugal ci serveur vocalu jant bi. Waaye incha Allah boo fa duggee da nga def direct ak ceeñar ba ne Ndakaaru ak leer ga nekk Louga, incha Allah. 88 628 13 37. Kon émission bi 30 minute moo ci des. Am ngeen jàpp ndalu mën a dugg ci direct bi. Bu ko defee, loolu moo waxoon sëñ Abdoulahi Sarr mi, ku ci am loo leeral nga mën ñu ko wax, ku am leneen looy wax it, macha Allah, fa ahlan wa sahlan. Waaye bu ma dellu si waatee ci dénkaane sëñ Tuubaa mi mu jëmale ci Abdoulahi Sarr, nee na ko bul geestu jëm ci mbindeef yi, ndax ñoom amuñu njariñ, amuñu lor, mënuluñu seen bopp dara bay mënal keneen. Waaye na nga geestu jëm ci sunu borom, na nga bàyyi xel digleem yi, na nga bàyyi xel tereem yi. Wooy wa ca topp mooy wala tuxaalitan dawil isyaani bal firra minhu kullama ahyaani. Ce wala tuxaalitan dawil isyaani bal firra minhu kullama ahyaani. Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg, yow mi Yàlla ñor, yow mi bëgg lu baax, yow mi bëgg ndame ëllëg, bul jaxaso mukk ak ñiy mooy Yàlla, bul jaxaso mukk ak mooykatu Yàlla. Dee ko daw, dee ko daw ni ñuy dawee lépp lu bon, ni ñuy dawee lépp luy lore. Dee ko daw tey di sax ci daw bi, bul tàyyi, bul sonn. Wala tujaalisan siwa fatan amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Booy jaxasoo, bul jaxasoo mukk ak ku dul ku baax ki nga xam ne xam-xam lay jëfe te du teggi tànkam foofa. Kooku kooko mat a jaxasoo. Innal mujalisa la dhuqtidaai bi man yujaalisu bila miraai. Ku ne da nga jeexital ca ka ngay toogal. Ñi nga xam ne ñooy toogaale di waxtaan, ku ci ne da nga am loo jële ci sa moroom, nga yëg ko ak nga bañ koo yëg. Kon koo bëgguta jël dara ci moom, bul toog ak moom. Loolu la Sëñ Tuubaa wax sëñ Abdoulaye Sarr: fa kullu man jaalasa daa isyaani la budda an yamila lil isyaani. Boo dee toog ak kuy màndi, kuy naan sàngara, boo moytuwut nga yàgg a toog muy jaayang jaayang, xetuk sàngara gi di lay xeeñ, muy wax ngay ree, boo moytuwut man ngaa dem ba ñëw ci raam di def li muy def. Ndax lu baree bari, ñu baree bari lañ nekk ci ab safaan ak maas moo luñ ci dugal. Kon booy toog, na nga toog ak ku baax, toogal ak koo bëgg, koo naw ay jikko. Bul toog ak ku réer, bul toog ak ku sànku, bul toog ak ab jaahil. Boo dee toog ak kuy mooy Yàlla, du ñàkk moos bis nga dem ba fekk ko ci mooy yàllam googe. Fa kullu man jaalasa daa isyaani la budda an yamila lil isyaani. Waaye summa alayka ayuha alxalilu bi axdi ma jaa bihi rasulu. Ayuha alxalil, li ma waxoon sëñ Abdullahi Sarr mi, sëñ Tuubaa fonkoon na ko. Yaa xillu la tàmbalee waxam. Yaa xillu, yaa xillu, yaa xillu, yaa muridu Abdullahi, laa zilta majzuban li baabillahi. Foofu la tàmbalee waxam. Ñëwaat na fii na summa alayka ayuha alxalilu bi axdi ma jaa bihi rasulu. Fexeel ba li yonent bi indi, muy sunnaam si, muy Alxuraan Yàlla ji, muy diine ji, nga ngoy ci, nga jàpp ci ak sa fukki loxo. Ma jaa bihi rasul, li yonent bi indi. Wala taji bi zaydin aw naqsin ila sunnatihi algarraai awdu musjala. Waaye sunnaam soosu nga xam ne moom la indi, Alxuraan Yàlla jooju mu indi, boo ci jàppee, fexeel ba bu ca yokk, bu ca wàññi, ndax yokk ak wàññi lu ci nekk mën naa yàq mbir.
Wala taji bi saydin aw naqsin ila sunnatihi alxarra. Sunnatul xarra, noonu lañ ko boroom xam-xam waxe, sunna su leer si leer na naññi. Kon lu ñuy yokk wala lu ñuy wàññi amatu ca. Mbooleem ñi ciy jéem a yokk wala ñi ciy jéem a wàññi ñooy ña ko yàq. Kon yow sëñ Ablaye Sarr, sunna Seydina Muhammad ji ak diina Yàlla ji mu ko jox, mu indi ko ci jaamam ñi, fexe ba ne ca lu la ci leer dee ko jëfandikoo, waaye bul yokk, bul wàññi. Fa'lam bi anna kulla xayrin fi ittibaa xataan wa anna kulla charrin fi ibtidaa. Yow sëñ Abdoulaye Sarr, xamal ne wépp yiw, wépp yiw, lépp lu baax mi ngi ci topp sunna, topp sunna, waaye bépp safaanu mbaax ma nga ca dunde bidaa. Dunde bidaa mooy yokk, yokk. Kon yokk baaxut, wàññi baaxut. Nee na nga yem ca loola, bu ko yokk, bu ko wàññi, nanga ko jëfandikoo na mu ñëwee, na mu ñëwee. Loolu sëñ Tuubaa dénk sëñ Abdoulaye Sarr mi nga xam ne fonk na ko lool, wax na ko yoon yoon sama xarit, yaa xillu, waaw, yaa xillu ak ayyuhal xalilu, yaa xillu ak ayyuhal xalilu. Loolu doo ko wax koo nawut jikkoom, doo ko wax koo fonkut, doo ko wax koo nawlowut. Fastaamilan bi dimni zil abyaati tasluk biha tariqata saadaati. Nee na ko na nga jëfandikoo li bayti yi làmboo, bayti yii ma la dajaleel, yii ma la bindal, muy 12 bayt, li mu làmboo nanga ko jëfandikoo. Boo ko defee day da nga sóobu yoonu sang yi, yoonu gaa yu baax yi, yoonu nit Yàlla yi. Bul fàtte ne wooye ñaanaloon na ko feene ko Yàlla boo deñ, deñ, Yàlla boo deñ di nangam nag day fekk mu ne ca loola. Neewoon na ko la zilte majzuban li baabillahi, Yàlla boo deñ di nekk di ku ñuy naq ci yoonu Yàlla wi. Kon nee na ko li na ci xasida gi de, li na ci way yii de, boo ko jëfandikoo da nga nekk di ko sóobu yoonu gaa yu baax ya. Fa innaha qalilatun lakinaha tuslixu amra man yuraaci sha'naha. Nee na ko xasida gi guddut de, way yi bariwut de, 11 way dong la, waaye dana defar mbirum ku sàmmonteeg moom, ku sàmmonteeg maanaa yi, tënku ci digle yi, di wattandiku tere yi te di ko gën di sori. Nee na mën na laa defar, mën na laa defar, ndax dana la teg ci yoonu gaa yu baax yi. Lawla sawaaxili wa diiqu sadri jacaltuha akthara min dil xadri. Wallahi doy na. Lawla sawaaxili wa diiqu sadri jacaltuha akthara min dil xadri. Cheikh Ahmadou Bamba ci dénkaane bi muy jëmale ci sëñ Abdoulaye Sarr mi, gannaaw bu mu ko waxee yi am solo yépp nit ki war cee tënku bu fekkee ku Yàlla moo ko yitteel, nee na ko dénkaane bi nag gàtt na, xasida gi tënku na lool, waaye doy na sëkk, lépp a ngi ci de. Xanaa daa fekk rek mën a ci xat-xat ak it yitte yeneen yu bari. Bu du toon lool day danaa ko yokk ba dayo bi gën a bari. Waaw, kon nag dunakaha, dunakaha min watani daari salaam nasihatan ilayka xilli wassalaam, nasihatan ilayka xilli wassalaam. Kon jël ko, maa ngi ko binde, maa ngi ko liggéey ci sama dëkk bii di Daaru Salaam. Kon bu yàgg la, kon xasida gi yàgg na. Sëñ Abdoulaye Sarr kon ca mag ña la, ca mag ña première moo ko waxate, mag ñi njëkk ña, ca mbooloo mu njëkk ma la. Ndax Daaru Salaam moom ci ba fa sëñ Tuubaa nekk yàgg na. Waaw, daanaka ñëpp maam Seex Anta lañ ko xamee, waaye maam Seex Anta sëñ Tuubaa moo ko rafaatale. Waaw, moo ko rafaatale. Macha Allahu. Ah, bu fekkonte ne sang yëpp mel nañ ni sang boobu de, kon jaam yi ci aada danañ Danañ gën a naat. Macha Allah. Kon ak laabire la koo xam ne maa ngi ko jëme ci yow, yow sama xarit. Nasihatan ilayka xilli xilli wasalaam. Kon mbokk yi, ab dénkaane yi boo xam ne 11 way dong la, ci yi gën a gàtt ci yi indeeguñ ci la bokk. Ki ko bind sax nangu na ne gàtt ne. Li tax mu gàtt am na ca lu mu wax. Lawla sawaaxili wa diiqu sadri, fekk na ko ci ay yitte yu xaw a bari, waaye fekk na ko ci ay xat-xat, moo tax mu gàtte nii. Ndekkoon dana gën a yokk dayo bi, waaye su ko yokkoon nit day dara manqué wu ci. Kon it du ci wax lum ci. Kon it day bu ko guddaloo nit di sàllaaw bu gudd ba dara lu nekkul fii du ci nekk. Mat na sëkk, mat na sëkk. Lépp luñ war a bàyyi xel ci ku jëm ci Yàlla, Sëñ Tuubaa tudd na ko fii, woo na ko ci yu baax yépp, lim na leen. Li mata moytu ci ku jëm ci Yàlla, wax na ko ko benn par benn, ne ko nga moytu ko. Macha Allahu. Nee na ko deel góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, deel moytu tere Yàlla yi, kon da nga mucc ci alkande. Boo bëggee lu baax day, boo bëggee am ragal Yàlla day, da nga def lii ma la wax, muy sax ci ndigal yi, di wattandiku tere yi. Waaye bul am aajo mukk ba yaakaar mu fajoo feneen fudul ci Yàlla. Bul am njàqare wala nga tiit ci dara ba defe ne keneen mën na ko faj ku dul Yàlla. Wékkal sa lépp Yàlla. La ngay yaakaar, yaakaare ko ci moom. La ngay xemmem, xemmeme ko ci moom. La ngay ragal, ragal ko ci moom. Bëgg-bëgg wala ay tiitaange bu ko jëmale ci kenn ku dul suñu borom. Nee na bul gestu jëm ci mbindeef yi, ndax mbindeef yi mënaluñ seen bopp dara ba di ko mënal keneen. Yoruñu njariñ, yoruñu lor. Njariñ ak lor Yàllaa ko yor. Loolu lu am solo la. Nee na booy geestu, booy sóoraale, booy bàyyi xel, bàyyil xel Yàlla, bàyyil xel Yàlla, ay ndigalam ak i tereem. Na la tee nelaw, na la tee lekk, na la tee naan. Waaye bu la leneen tee nelaw wala mu teelaa lekk wala mu teelaa naan. Foo tarde na la fa ndigal Yàlla yi tardeel, foo tarde na la Yàlla yi tere tardeel foofa. Bul jaxasoo mukk nag am moykatu Yàlla, nanga ko daw ni ñuy dawee lépp luy lore. Bul jaxasoo mukk ak kudul waaju baax joo xam ne am na xam-xam bu wér te ma nga teg tànkam ca xam-xamam di ko jëfe. Na nga xam ne koy toogal dana la wàll jikkoom, koy toogal dana la wàll jikkoom. Kon koo bëggut, koo nëwut ay jikkoom, bul toog ak moom. Képp ku toog ak am mooy kotu Yàlla, ci mooy Yàlla la jëm, maanaam ci toppandoo ka muy toogandoo la jëm. Mu xamal ko ne ko nag fexeel ba sunna si yonente bu la ci kenn man, sunna si yonente bi bu la ci kenn man, te nang ko jëfandikoo na mu saxe, na mu wére, bu ca yokk, bu ca wàññi. Mu xamal ko ne ko xamal ne jàmm ak xéewal mi ngi ci jàmm ak xéewal mi ngi ci jëfandikoo dénkaane bii. Dénkaane bi boo ko jëfandikoo da nga tegu ci yoonu gaa yu baax ya.
Dénkaane bi nag, sëñ bi nee na gàtt na de, waaye nag matale na. Gàtt gi nag li ko waral mooy soxla yi ma fekk ak xat-xat yi moo tax mënta weesu fii, waaye bu dutoon ak loolu dayo bi dina gën a yokk. Waaye nanga ko jëfandikoo, nanga ko fonk. Maa ngi ko liggéeyee nag ci sama kër gi ci Daaru Salaam, muy ak laabire goo xam ne yow sama xarit laa ko tànnal, yow sama xarit laa ko tànnal, mbokk yi. Kon loolu mooy dénkaane bi sëñ Tuubaa jëmale ci as-Saalih Abdullahi Sarr. Yaa xillu yaa muriidu Abdullahi, laa zilta majzuban li baabillahi, kun damtisaalin wajtinaabin abada li amrihi wa nahyihi tukfa rada, fa in tudim sayda rashaadi wa tuqa tanal bi idnillahi majdan wartiqa, wala tarum min xayrihi xada watar, wa min siwaahu laa taxaafanna darar, laa taltafit ila alwara, inna alwara lam yamliku nafan wala durran yura, bal iltafit li amri zil jalaali wa nahyihi wada dhawi dalaali, wala tuxaalitan dhawi lisyaani, bal firra minhu kullama axyaani, wala tujaalisan siwa fatan amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, inna almujaalisa la du iqtidaai biman yujaalisu bila miraai, fa kullu man jaalasa daa isyaani la budda an yamila lil isyaani, wa man yusaahib aaliman qad amila bi ilmihi la budda an yaxtanima. Summa alayka ayuha alxalilu bi axdi ma jaa bihi rasulu, wala taji bi zaydin aw naqsin ila sunnatihi algarraai awdu musjala, faalam bi anna kulla xayrin fi ittibaa xataan wa anna kulla sharrin fi ibtidaa, fastaamilan bi dimni zil jalaali tasluk biha tariqata saadaati, fa innaha qalilatun lakinaha tuslixu amra man yuraaci sha'naha, lawla shawaaxili wa diiqu sadri jacaltuha akthara min fi lxadri, dunakaha min watani daari salaam, nasihatan ilayka xilli wassalaam. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Mbokk yi, kon sunu jataayu tey manes na ne ci ñaar yi la tënku. Yépp waxi Sëñ Tuubaa la, ab ay dénkaanem la, te kenn sikki sàkkawul ne waxu fi lu dul lu Yàlla wax. Lim santaane moo xam ci juróom-benn yee mu digle, juróom-benn yépp Yàllaa ko digle, waaye juróom-benn yii mu tere, juróom-benn yépp Yàllaa ko tere, te Yàlla maslaawu ci. Yee mu digle maslaawu ci, yii mu tere maslaawu ci. Kon Sëñ Tuubaa ngi noonu, am njàngaleem mi ngi noonu, ab pas-pasam mi ngi noonu. La Yàlla wax rekk la wax, fa Yàlla jëm lu rekk la jëm, la Yàlla woote rek ci la woote. Leneen loo dégg keneen xëcc jëmale fa, boo ko laajee du loo ci wax lu leer, du loo ci wax lu leer. Kon liñ koy waxal, mbokk yi, toujours du ma dañ liñ koy waxal, lim waxal boppam moo ko gën a wér. Liñ koy waxal, liñ waxal boppam moo ko gën a wér. Kon te tey yim waxal boppam, macha Allah, bari na fi. Waaw, waaye dafa mel ni maakulil asaf seytaane dugg nanu ba yi sama maas gi di ràbb, yi sama maas gi di ràbb di ko wax ngir bëgg yéem nit ñi, dafa mel ni ñun moo nu gënal. Waaw, yi nga xam ne ñun waxkat yi dañ koy ràbb, waaw, di ko yëngale nit ñi, dafa mel ni yooyu moo nu gënal. Waaye mbokk, yooyu gënul ci ñun, yooyu gënul ci ñun. Nit ki lépp lu ko tàggaleeg sago moom, sagoom loola baaxut ci moom. Te Sëñ Tuubaa lii muy jàngale du tàggale nit ak sagoom, da koy gën a def nit, da koy gën a def nit. Waaw, yi mu digle day tax nga gën a nekk nit, day tax nga gën a jar. Yi mu tere day tax nga gën a xeere, day tax nga gën a xeere. Maa ngi jéggul. Waaw, kon boo seetee yim digle fii ci xaaj bu njëkk bi, maanaam wesar juróom-benn yi mu digle, juróom-benn yépp mën nga ko génne ci dénkaane bi sëñ Abdoulahi Sarr bi. Juróom-benn yépp mën nga koo génne fe, juróom-benn yee mu tere, juróom-benn yépp mën nga koo génne fi. Kon moom diglewul, radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi, diglewul lu dul la Yàlla digle, terewul lu dul la Yàlla tere, wootewul ci lu dul Yàlla woote. Diglewul, terewul, wootewul ci lu dul digle Yàlla yi, tere Yàlla yi, woote sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yooyu mooy dolli nit, loo yooyu mooy dolli niteeg nit ki, mooy dolli niteem. Waaw, digle Yàlla yi mooy dolli nite, tere Yàlla yi moo lay musal ci nitoo di ko. Bu ko defee du ñàkk incha allahu beneen yoon bu nu ñëwaatee, jàpp nañ ne am na xasida goo xam ne jàppagul nan ko, bu nu fi amul yeneen yu nu dogale, xasida goo xam ne gisuma ci lenn lu dul yi ma gis ci weesu, dara lu yees, dara lu yees dootoo ko digg. Yi muy digle rek lay digle, yi muy tere rek lay tere. Yi muy digle doo ci gis benn boo xam ne mënoon fii la ko Alxuraan wax. Yi muy tere doo ci gis benn boo xam ne mënoon fii la ko Alxuraan tere. Kon moom ca yoon wa rek la nekkoon di nu ca woo ci la. Waa bismillah. Waaw, sëñ Ablaye, bu ko defee alhamdulilahi rabbil alamin. 88 628 13 37. Tuuti de moo des ci kii bi, 8 minute moo ci des. Kon ñi nga xaar sëñ boobu, bu fekkee bëgg naa ñëw na làmbaat 88 628 13 37. Bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi delloo siyaar, ñu ngi delloo siyaar. Ah waaw, jërëjëf. Waaw, leerut de. Ah, sëñ Amadou Mbaye, waaw kay, tubarkalla. Amadou Mbaye Sandaga, waaw kay, tubarkalla. Moom auditeur la, macha Allah, danay dugg lu bari. Xam naa ligne bi nag mooy xaw a naqari. Sëñ Ahmadou, ñu ngi koy siyaar bu baax te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Kon daal, gannaaw jotaay bi foofu la toll, 7 minute rek moo ci des, te daanaka mën naa ne dara xaju fi. Macha Allahu, indi nañ fi ñaari dénkaane, dénkaane yoo xam ne benn bi doyoon na. Naka noonu jotaay yañ fi def fan yi yépp, diirum ñu nekk ci téere min wasaaya Cheikh al Xadim, dénkaane bu ci nekk li ye ca ñëw benn lay doon, yañ cay tere, ya ci Sëñ Tuubaa tere rek mooy Yàlla tere, yam cay digle mu rek mooy Yàlla digle. Ku ne ci ñoom lam yamuy digle, yamuy tere benn la, benn digle la, benn tere la. Waaw, waaye li tax yi mat di dellu daal da cee bari yoo xam ne siiwoon na ci sun discours ñun murit, am na yu ci siiwoon. Waaye boo delloo ci leetar yi nga xam ne ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci mbindum loxoom lañ ko tuxale, boo ci delloo moom waxam day yokku nite. Moom ay waxam, am njàngaleem, aw waaraateem, ab wooteem day yokk ak nite, day yokku nite, waaye du def kenn daanukat. Waaw, ab wooteem lépp ci Yàlla la, te boo ko déglu ca saasa la lay jëriñ, boo ko toppee ca saasa la lay soppi. Kon li am solo te am solo mooy ñu fexe ba dellu ci yii. Waaw, ndax nag am na discours yoo xam ne man duma deñ mukk di wax ne war nañ koo xeex.
Waaw, discours yenn yi ñëpp a ko war a xeex. Nekk fi nettali xar baax ki kiimaan rek, ñëpp a ko war a xeex. Te am na ñoo xam ne loolu mooy seen domaine, loolu lañ bëgg. Waaw, loolu lañ bëgg. Am na sax ci biir borom kàddu yi, ci biir kilifa yi, ñoo xam ne yooyu jommale rek la ñuy wax, yooyu jommale. Waaw mbokk yi, nit bu jommee dootul man la man, dootul man liñ koy doyee. Ah, nit ki bu jommee dootul man lañ koy doyee, bu am xelam beenoo dootul man lañ koy doyee. Kon képp kuy dëkk ci di jommal nit ñi, di leen ko wax, di leen ko nettali, di leen wan lu leen di jommal, yaa ngi leen di yàq, yaa ngi leen di détourner ci yoon wi ñu bëgg Yàlla, yoon wa Yàlla bëgg ñu jaar ci. Kon loolu na ko ñëpp xam. Waaw, Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Kon mbokk yi, waa daaray Dawaamul Xidma ñoo leen di tàggu yu beneen àdduna, incha Allahu. Mboolem yi fi jaar ci ay xutba ak i émission ak i conférence ak i laaj ak i tontu, bu ngeen demee ci compte YouTube bu daaray Dawaamul Xidma, da ngeen ko fa fekk. Dawaamul Xidma rek ngay bind ci lettre grecque, incha Allahu da nga nekk fi saalin mustamirin ak daara ji. Lu ñu dugal danga ña ciy njëkk a jot ngay bokk. Numéro yi nga xam ne danañ ku bëgg a yónnee laaj wala nga bëgg a jokkoo ak waa daara ji, moom ngay jëfandikoo. Bu njëkk bi dama koy faral di juum, bi ma ko mujjee joxe defe naa juumoon naa ci 88, déedéet, 77 879 00 51, 77 879 00 51 ak 77 634 72 65. Numéro yi, macha Allah, boo ci làmb ku bokk ci daara ji dana la wuyu. Bu dee laaj it, boo ko dugalee ci yëpp am WhatsApp, danañ ci jot incha Allahu, gën koo yaatal ci bu laajee yaatal ñu yaatal ko. Bu fekkee dañ la ci tontu rek yemale ko ca ñu def noonu. Kon foofu la ñuy tàggoog yéen bu beneen yoon. Mu nekkoon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, sëñ Abdoulahi Samb nekk ci cabine technique bi, di ñaan ci suñu borom boole ñu dimbale, boole ñu taxaw. Rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw sëñ Abdoulaye, alhamdulilah, ñu yendu jàmm waay, tubaarkàlla.